Moom mooy Nabou Leye. Nabou Leye mooy Aziz, loolu la ñu ñëpp xamee woon, ku ko gis moom nga ko daan gisal. Coow li bëri trop ci Nabou Leye bañ ci bàyyi biñ ko bàyyi. Nabou Leye fi mu toll, fu mu génn nga gis sénégalais yi. Asa, est-ce que bi mu génnee ba tey gisante ngeen? Wala ñëw na seen kër?
Non, gisante wuñu de, te aussi ñëwul ci kër gi.
Te wootewul tam?
Non, dégg ñu appelam de.
Mais lan ngeen jàppee loolu? Lan moo problème bi? Bu fekkee Nabou Leye, yéen xamee woon ngeen ko Aziz, ñoom ñaa daan ànd ba am nañu si wax sax projet de mariage amoon na seen diggante, yooyu yëpp ñu ngi ko doon dégg ci réseau yi. Tey nga gis mu génn boobu ba tey gisuñu ko mu ñëw ci, lan nga jàpp ni lu waral lool?
Man nag dama part personnel jàpp ma dara. Xëy na xelam moo toll foofu, xëy na tamit moom itam am na ay mbokk, te it ay mbokkam luñ ko digal loolu lay def, wala mu xool li nga xamante ne lii moo dal suma xel ma def ko. Waaye jàpp ma ni dara la, parce que tamit xam nga Nabou Leye moom ak Aziz la woon. Xaritu Aziz la woon, moo doon wax Aziz papa, Aziz di ko wax doom. Nekkul woon moom ak Modou Ba, nekkul woon moom ak Aïda, nekkul woon moom ak suma yaay. Moom ak Aziz la woon. Aziz boobu nag moom la, moom moo génn àdduna, moo dem. Kon moom nag moo fi des. Kon defe naa moom kóllëre bi moom la moo ko war a continuer. Bu ko defee xayrun, bu ko deful tamit mu njàq ñu njàqaluñu dara.
Mais bàyyi biñ ko bàyyi, sénégalais yu bari dañu jàpp ni dafa am lu laxasu ci biir. Yéen nan ngeen jàpp ni dañ ko bàyyi parce que dañoo dem ba ci biir gis ni loxoom laalewu ci wala lu demee noonu?
Ah, ñun nag jàpp ñu dara. Xam nga lu ñu doon faral di wax rek la ñuy wax. Ñun nekkuñu woon ñi ñun ñoo accusé Nabou Leye. Def naa début mbir yi, ñun famille bi ñun ñëpp dégg ngeen lu ñu waxee. Nekkul ñun ñoo accusé Nabou Leye. Nekkul ñun ñoo ko yóbbu woon mandat dépôt. Jàpp ñu ko Gaa nekkul ñoo ko porte plainte, nekkul ñoo ko def garde à vue.
woon woon porte plainte.
Loolu yëpp def ñu ci dara.
Tout à fait.
Waaw, kon def naa loolu ñi nga xamante ne ñoom ñoo yoroon enquête bi ci jamono yooyu, ñoom ñoo def seen mbir ba yóbbu ko garde à vue, ba yóbbu ko mandat dépôt. Kon def naa ñoom ñoo ko takkal, ñoom ñoo ko aussi bàyyi liberté provisoire. Def naa loolu ñun amuñu luñ ciy wax. Ñun tamit ñu ngi croiser suñuy bras rek di xaar que justice soit fait daal.
D'accord, te yow booba tey itam gisoo ko?
Non, gisuma ko nag, gisuma ko. Waaw, xam nga koy xool sa ngay gis, man doxuma pour di xool Nabou Leye nag.
Mais mbir mi dafa doy waar, nga doon ànd ak nit nekk ay xarit, nga xëy tey ñu ne ñu tudd la ci. Nga génnaat yaag famille bi mu xaw a jaxasoo, loolu jaxasewul seen xel yi?
Ah, wax dëgg fi yàlla, mook famille bi de dëgg dëgg jaxasoowul ak Nabou Leye moom, sincèrement parler. Bu nekkoon tey jii avant Aziz Dabala di gaañu, dañoo amoon relation ak Nabou Leye, ñu ne alxayru dem na.
Kon avant daaw woon ñëw seen Daaw fa ñëw.
Waaw kay, c'est waa kay, mu ngi noonu. Waaw, amuñu woon relation bi. Aziz moo ko yitteloon, Aziz la nekkoon xaritam, Aziz moom la doon demlante ak di dëkkalante. Tey ji bu doon dugg suñu kër sax, c'est grâce à Aziz. Kooku nag moo dem. Léegi nag li ci des moom mooy ngor ak kóllëre bi ngay sàmm sa diggante ak Aziz, jaarale ko ci diw mi maa nga jaarale ko ci diw mi pour continuer sa kóllëre. Kóllëre nag bu ko neexee tamit nga ko gàdde sa bopp, yaa xam noo koy doxalee. Waaye Nabou Leye moom, suñu waxante sérieusement, amul woon relation ak famille Aziz Dabala ku dul Aziz Dabala.
D'accord, loolu nag loolu c'est baax na pour nit ñi tam xam ko, parce que nit ñi jàpp nañu ne yéen bu yéen ak moom da ngeen am ay différend wala xëy na xuloo ngeen entre famille wala yu demee noonu.
Déedéet, ñun amuñu benn différend, amuñu benn différend, parce que ñun nekkuñu famille boobu sax. Ñun duñu gisuñu lu ñu war a xool ci Nabou Leye ba di war koo wax lenn wala ñu war ñu ko ci ŋàññi ci lenn. Gisuñu ko daal, ñun de gisuñu ko, sincèrement parler, parce que tamit mu ngi doon dox chemin, bokkoon ak chemin ak Aziz Dabala. Xam nga ñu bokk teen ñooy loxosoo ay goj. Tey ji loolu ñoom ñaar la woon, bokkul ak famille Aziz Dabala dara. Mooy li ma wax sànq rek, Aziz Dabala boobu nag moom moo gaañu. Léegi nag dafay des Nabou Leye, moom mooy xool nag léegi nag ndax kii gaañu nii sama diggante ak moom, bu fekkee dëgg la, am na nu mu ko war a defalee doxalee ba loolu continuer. Bu fekkee tamit du dëgg tamit, moom la rek.
Mais jour décès moom moo la woo informé la wala Nabou Leye woo?
Non, jour mardi boobu. Moom amul woon suma numéro.
D'accord.
Aïda la amoon numéro. Aïda la woo, fekk Aïda ngay Touba comme nii rek, waajtaay màggal Touba bi. Aïda la woo. Aïda ba ma woowee nag, man maa ne Aïda envoyé ma numéro Nabou Leye.
Waaye man maa ngi Nabou Leye amuñu woon ay numéro.
D'accord. Alors muy mbir mu doy waar boobu ba tey, Aziz Dabala, ñu koy ñaanal fa mu jëm gënal ko fi mu jógee, moom ak Boubacar Gano. Alors famille Boubacar Gano, yéen a ngi déggante ñoom tam, ban taxawaay la ñu am? Parce que ñun Aziz rek la ñuy dégg di dégg, mais ku ne xam na ni Boubacar Gano tam xale la boo xamante ni dafa bàyyi ay parents ñëw, xëy na bëggoon Aziz nekk ak moom. Et ba tey ñoom tam yan taxawaay la ñu def am?
Waaw, ñoom itam ñu ngi déggante ak ñoom, ku ci mel ni Mamadou Gano. Yàggul dara ci jamonoy tabaski bi it joxoon na ma numéro Amadou Gano, mooy seen mag bi, mooy seen taaw bi. Ñu ngi déggante ak ñoom ba ci avocat yi nga xamante ne am nañ ko sax, bañ ko xamee ba pare. Woo naa leen ne leen am nañ avocat, parce que sénégalais yi ba léegi ñoom bàyyiwuñu mbiru Aziz Dabala. Toujours ñu ngi naan ñu def leen nii, wax leen nii, jaar leen fii. Lépp rek bëgg maanaam justice def liggéeyam, maanaam procès am, ñu xam kan moo def jëf ci ñaaw ji. Léegi ci laa leen ko wax, ñu ne ñu ñun de lépp bàyyi nañ ko ci loxo Yàlla, waaye comme que toll ngeen ci fii tamit, waa baax na, dégg nañ leen. Waaw, ñoom tamit.
Ñoom dañoo bàyyi woon lépp ci loxo sunu borom.
Waaw, parce que loolu la ñu wax daal. Le fait que nag comme ñoom dañoo gis ni boo waxee sax dañ naan la Aziz mooy star, moom lañ gën a xam. Moom lañ xam. Ba tax na ñun dañuy bootu ci seen gannaaw rek.
D'accord.
Waaw, waaye ñun lépp bàyyi nañ ko ci loxo Yàlla. Xam nga, waaye nag ñun mënuñoo wax Aziz te duñu wax Boubacar. Loolu impossible la.
Effectivement.
Ak mooy wax avocat boo mënta waxal ak koy mënta waxal, foo mënta toog rek di nga ne Aziz na Boubacar, ndax loolu la Yàlla dogal. Yàlla dafa dogal ñoom ñaar ñu demandoo ci anam bu ñaaw boobu. Moo tax ñun avocat bu ñu mënta jël rek, en même temps day défendre waale Boubacar.
D'accord. Alors ku ne xam na ni mooy itam avocat mooy moo koy def. Est-ce que tey am ngeen ku leen jàppale ci surtout ci wàllum avocat, ak ñaata avocat ngeen amagum? Parce que dafa mel ni amoon ngeen avocat bu mujjee gaañu. Ba affaire yi dossier ralentir, ñu war a indiwaat dossier bi.
Waaw, comme li nga wax noonu rek, muy maître Khoureychi Ba. Ñu di ko ñaanal Yàlla moom tamit, Yàlla xaaral ko àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Moom moo nekkoon avocat wu Aziz Dabala. Wax dëgg fa Yàlla, bañ fa demee tamit mu waxtaan ak ñun ci anam yu rafet. Ba mu gisee sax ñuy kañot ci internet bi, dafa ni bàyyi naa leen lépp, même su ngeen ma joxoon fayoon sax dama koy joxaat seen yaay. Moom loolu la ñu waxoon. Far Yàlla nag, Yàlla moom ko moom itamit. Waaye actuellement nii utaat nañ beneen avocat boo xamante ne tey jii moom la ñu jox dossier Aziz Dabala. Soutien bi nag mooy même soutien bi rek lañ amaat, muy sénégalais yi, sincèrement parler Chérif. Même soutien bi lañ amaat, même ñi ñuy dimbali lañ amaat, muy sénégalais yi nga xamante ne ñoo taxawoon au début di wax ko si soit fait, di métti lu nga xamante ne mooy lii ñuy def Aziz Dabala. Ba léegi ñoo taxawaat rek dañoo wax ni dem leen ci avocat bi wala def leen lii, di yëkkati seen xaalis tamit di ñu ko jox pour ñu fay avocat boobu. Kon ñu ngi ciy remercier sénégalais ak sénégalaises yëpp. Wax dëgg fa Yàlla, li nga xamante ne nag mooy dossier maître Khoureychi bi nga xamante ne moom la yore woon ci Aziz Dabala, am na lu ñu yoon may, maanaam am na li nga xamante ne bâtonnier bi am na ki nga xamante ne moom la ñuy désigné waat, moom moo war a jëlaat dossier yi nga xamante ne moom la maître Khoureychi yore woon yëpp, am na ku ko war a jëlaat. Actuellement ñu ngi ci démarche yooyu. Xam nañ ko sax.
Xam ngeen ko ko war a jël, mais jëlagu ko.
Xam nañ ko, ñu ngi jokkoo ak moom di waxtaan ak moom, waaye jël na ko, waaye nag dafa des ci seen diggante ak ñoom, moom ak bâtonnier bi. Pour ñu mën leen, maanaam procuration bu ñu war a signer seen diggante, pour mën a jël dossier yooyu, day bokkaale ci dossier Aziz Dabala bi.
D'accord, mais ñiy wax ni dossier bi dafa bëri mystique, parce que gis nañu tamit sorti marabu yi bëri na, seetkat yi ñu ngi wax ñu ne dossier bi dafa am mystique, yéen jàpp ngeen loolu?
Waaw, xam nga Sénégal moom doo fa mën a weddi dara, doo doona jàpp naa, doona jàpp ma, parce que nit ki tamit ak gëm-gëmam fu mu toll rek. Am na ñoo xamante ne moom toujours rek dañ naan ni am na mystique, dem leen lii. Ba yàggul dara, perki démbo njaay rek am na ko ma woo di ma wax ni lii xew na, lii xew na, kii moo def lii. Waaye nag yow da ngay déglu rek. Waaw, xam nga boo tollee ci yenn situation da ngay déglu rek.
Effectivement.
Waaw, da ngay déglu rek, waaye du lépp rek nga war a mën a appliquer. Waaw, bu li ñuy wax yëpp ñu ko bëggee appliquer moom, gëm naa ni dinañ jeexal Sénégal ci ay sëriñ ak yu ma xamul yooyu. Waaye nag des fois tamit sa ngëm Yàlla, sa imaan dalay doy ba nga bàyyi lépp ak Yàlla daal. Waaw, waaye nag doo ko mën a dàq, doo ko mën a saxal.
D'accord.
Waaw, ndax Yàlla mi nga xamante ne moom moo def bàyyi ñiy def def bi, moom itam ba léegi moom mu ngi existé. Te mooy Chamil Bachir, mu ngi gis, mu ngi dégg. Ba tax na ñu ngi bàyyi ak moom Yàlla ci lépp nag. Teewul tamit lu ñu loolu may tamit ñu ngi koy def ci beneen fànn.
D'accord, mais appartement.